Wax ci Ngoone lu baax. Te Ngoone mii moo ne ci dëgg. Ku ko gis ak jongamaam gii xam ne Ngoone mii wax dëgg Yàlla moo wàcc Yirim Seck, waaye Yirim Seck wëcc ko. Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu waa Gambia gi ma nekk yëpp. Actualité nag dañoo dab fii ci Gambie bu am solo. Nu gisati benn victime bu jigéen bu ñuy wax soxna Ngoone. Nu xamante ne victime la ci victime Yirim Seck yi. Soxna Ngoone nag naa la yedd tuuti, ndax diggante Yirim Seck ak soxnaam soosu ci journaliste ba, diggante mag Astou Dione nu fekkee nga ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen fekkee nga ko. Kàcc wum kàccal Ousmane Sonko, kàccal ko gor ñi ci réew mi amut, lépp dégg nga ko. Waaye nag xam naa ne teyoo ko, yërmandee la ca dugaloon. Gis nga ko nag kàcc yam la kàccal ca aadamoo. War ngaa xam ne jëkkër moom ku koy wët di nga fi teggi Yirim Seck mii. Ay waaye Sénégal yi bàyyi leen wut jëkkër ju mel ne Yirim Seck mii. Dëgër ngeen bopp de. Waaye Ngoone sa yaay dafa liggéey, ndax dañu doon jëw, yaakaar na ci ruq lañ nekk, nekk ci pénc bi lañ ne di la jëw. Ni ndey ju liggéeyee def noonu, jëw a jëw ba doyal naan bu ma ca feeñ. Yow foo ci bañ a feeñe? Europe wala Afrique, yow tout le monde entier nga feeñ Yirim. Moo tax def lu baax, wax lu baax dafa am solo. Yàlla na la Yàlla dolli sutura. Waaye nag sa dund gii wax dëgg Yàlla dee ko gën. Wax nan la ba taay amoo xam-xam. Boo amoon xam-xam sa jëlu démb bii du la dal. Ñàkk xam-xam mënta weesu nga yor numéro Adamo. Man gëm naa ne ku yor numéro Adamo rek amoo xam-xam. Ku yor numéro Adamo rek ne kilifa nga, man gëm naa ne doo kilifa. Yow mën ngaa fekk gën a yées ci àddina nga ne yow sa problème yëpp moo la koy régleel. Yëpp Adamo dafa mas a am problème mu jigéen ba ngeen yëg ko. Yéen ngeen mën koo jur. Ku ci amul gel wax ko Adamo, ku ci am jabar wax ko Adamo, yéen lu leen dal? Na ngeen séentu la neen am de. Comme que weer na ci digg bëccëgu ndara kàmm, na ngeen séentu la nag. Ngoone nag ñu ngi sa ginnaaw. Suulal say tànk, dëggal sa bopp. Benn doomu xaraam du la jël bàttan ne fi. Na sa xol sedd. Dégg naa si ndax maan naan yéen patriotes yi da ngeen génn ci Ngoone mii, génnuñu ci. Dañuy jàppale Ngoone ba mu saf. Ndax Ngoone suñu ennemi la songol, te ku songol suñu ennemi yaa nekk suñu partenaire. Ngoone suñu partenaire. Saa yu ngeen live fee ci Ngoone midi 1 heure ma génn live ci Ngoone, wax ci Ngoone lu baax. Te Ngoone mii moo ne ci dëgg. Ku ko gis ak jongamaam gii xam ne Ngoone mii wax dëgg Yàlla moo wàcc Yirim Seck, waaye Yirim Seck wëcc ko. Ngoone nag samay daal la ngi ci buntu néeg bi. Man am ma problème mu àddina te duma la fenal. Barke Sëñ Tuubaa duma la fenal. Suñ jëlantee kenn du ko yëg, kenn du ko yëg. Mën nañoo sëy sëy bu neex ndax ñaari gor lañ, ñaari gor lañ, duñ ñaari fenkat. Loo fi bàyyee dëgg, waxkati dëgg yi dem ci fenkat yi, lii lépp yaa ko yóbbee sa bopp. Ah waaye Ngoone góorgóorlu.